بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, ñu fas yéene ci ndimbalu Borom bi subhaana dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi ci yërmandeem ak mbaaxam yombalal nañ ko ci jàngal nag téere gu am solo, muy Kitaabu Tawxiid, di téere kennal Yàlla subhaanahu wa taala ci jaamu gu ñu ko war a jaamu, muy téere goo xamante ni kan fore lislaam googe di Muhammad ibn Abdil Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ko bindoon. Bindoon ko nag ngir leeral ci ndeslayu diine wi, bindoon ko ngir xupp nit ñi ñu moytu lépp loo xamante ni dafay mabbal boobee nëslaay yi. Yàlla nag ci mbaaxam gi yaatu yombaloon nañu ba ñu jëloon ci aslëf. Ñu koy ñaan loolee wees lépp mu nangul ñu ko, waaye it mu def mu nekk njëriñ ñeel ñu fii ci àdduna ak ëllëg ci àllaaxira. Ñu koy ñaan it moom Borom bi subhaanahu wa taala ci turam yu tedd yi ak melokaanam yu màgg yi, mu yombalal ñu be li des ci téere wile ñu taxaw ci taxaw goo xamante ni njëriñ la ñuy jural fii ci àdduna ak ëllëg ci àllaaxira. Tey nag, bu soobee Borom bi subhaana, dañuy dégmal buntu gu bees, buntu bu am solo, comme nu muy ñëwee ci kanam. Ñu ñaan Yàlla mu yombalal ñu dégg bi le buntu. Tafaddal ya Ali.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. حفظ الله شيخنا وجميع مشايخنا، ورحم والديه وجميع موتى المسلمين، ونفعنا ونفع بنا أجمعين. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب من الشرك أن يستغيث بغير الله أو يدعو غيره.
Mbokk jullit ñi, fii nag, comme niñ ko déggee, Ibn Abdil Wahab, yal na ko Yàlla yërëm, dafa ubbee buntu wi, mu ne buntu la bu lay xamal ni dafa bokk ci bokkaale sàkku wàllu ci keneen ku dul Yàlla, wala boog ñaan keneen ku dul Yàlla. Mbokk mi, buntu wi le bokk na ci bunt yu gën a màgg ci téere wi le, ndaxte nag, mbokk jullit ñi, bu ñu xoolee ci buntu woowee di buntu jaamu Yàlla, kennal Yàlla ci jaamu gi, sellalal ko jaamu gi, ñi ci tarxis ci buntu woowee, juum ci buntu woowee, mooy Yàlla ci buntu woowee, ñi ëpp li tax ñi mooy ci buntu woowee mooy jël ñaan gi ñaan keneen ku dul Yàlla, ci loo xamante ni nag kenn mënu la ko may ku dul Allahu rabbu samawati wal ard, ku dul Yàlla. Ñi tarxis ci buntu woowee, ñu ëpp li leen tarxisloo mooy ni sàkku wàllu ci keneen ku dul Yàlla, sàkku ci moom tartar yi ñu nekk di ko dund wala yi dal seen kaw yooyo, keneen ku dul Yàlla daal di leen koy yëkkatil.
Looloo tax mbokk yi, yenn ci boroom xam-xam yi nee nañu ndeyu bokkaale yëpp, bokkaale yëpp seen ndey, boo bëggoon xam seen ndey mooy lan? Mooy sàkku wàllu ci keneen ku dul Yàlla, ci loo xamante ni nag kenn mun la ca wàllu ku dul Allahu rabbul alamin, ku dul Yàlla. Te wax jooju nag firnde mooy lan? Xoolal taarix doomu aadama, xoolal xeet yi ñu jiitu woon te tàbbi woon ci bokkaale, nga xoolit xeet wii ñi ci askano aw ci tànk ñooñoo, soobu ci yoonu ñooñoo. Boo xoolee ñooñu ñëpp ñi jiitu woon ak ñi ngay dundal, waaye bul yem foofee, xoolal tamit ñiy bind di jéemal layal bokkaale yi. Boo xoolee loolee yëpp dalay bér leer la nañ ñi ni cosaan ci sànku ñi sànku ci doomu aadama, cosaan ci ñu réer ci doomu aadama dafay dellu rek. Cosaan wi mooy lan? Dafay dellu rek ci wëlbati gi ñu wëlbati ñaan jox ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Te nag lu ñu xam la, loolee dafa wuteeg jubluwaay gi Yàlla amoon ba muy bind mindaafon yi. Dañuy xam lu leer ni loolee dafa wuteeg jubluwaay gi Yàlla amoon ba muy yónni yonent yi. Loolee dafa wuteeg ci loo xamante ni amul luñ ci lam-lame wàccee gi Yàlla wàccee téere yi. Loolee dafa wuteeg sax Yàlla sàkk gi mu sàkk ajjana ak li di safara. Mbokku jullit ñi, lii nag borom téere bi tudd ci bunt wi ne dafa bokk ci bokkaale an yastaxiisa bi gayrillah. Loolee la ñu tuddee ci làmmiñu arab al istigathatu. Al istigathatu mooy talabul xaws, mooy nga sàkku wàllu. Lan mooy sàkku wàllu? Am nag tartar ku dal ci yow wala sab njaboot, am na tartar daal boo xamante ni yaa ngi koy dund, aha, ngay sàkku ku la ko yëkkatil, ngay sàkku ku la ci dimbali ba yëkkatil la ko. Comme ni nga xamante ni noonu la Yàlla wax melale ko yonent bi ak sahaaba yi ba ñu nekkee ci tartar gu mag googee muy xare Badar. Lim gi néew na, l'armée gi néew na, noon gi bëri na, te li mu geetaroo bëri na, mu nekk tartar gu mag a mag. Yàlla nag di leen wax: id tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Mu ne yonent bi, waaye yéen sahaaba yi, yéen jullit ñi, fàttaliku leen jamono ji ngeen xamante ni yéen a ngi doon sàkku si seen boroom ak wàllu. Id tastaxiisuuna, jamono ji nga xamante ni yéen a ngi doon sàkku si seen boroom wàllu. Fastajaaba lakum, ba ngeen sàkkoo ci moom, ñaan ko mu wàllu leen ci xat-xat googee ngeen di dund. Fastajaaba lakum, mu wuyu leen, mooy mu wàllu leen, ne leen nag aha, dinaa leen dimbale, dinaa leen dollil, aha, alf bi alfi min al malaika, 1000 malaika yoo xamante ni murdifin, dañoo toftalante. Kon boog lii di istixaasa mooy nga sàkku wàllu. Yaa ngi dund lu métti méttit méttit dab na la, xat-xat dab na la, aha, ngay sàkku ku la ko yëkkatil. Amma nag li ñuy tuddee du'a mooy ñaan. Ñaan moom buñ ko xoolee ci alquran ak sunna mën nañ ko delloo ci ñaari maana. Ñaan bu ñëwee ci alquran wala mu ñëw ci sunna mën nañ ko delloo ci ñaari maana. Ba ca jiitu, mbokk jullit wi, mooy luñ tuddee as-su'aal wa talab, mooy sàkku benn mbir, sàkku benn mbir. Naam, ñaan dina ñëw, du'a mooy nga du'a boobee nekk maanaam mooy lan? Nga sàkku benn mbir di ut, mooy lan? Sàkku benn mbir di ut ku la fajal benn soxla. Kon li ngay wax rek: allahumma agfir li dunubi, Yàlla jéggal ma samay bakkaar, moo ni yaa ngi sàkku ci moom soxla googee muy bakkaar yooyu ñu jéggal la ko, mu fajal la ko. Rabbi habli zurriyatan tayyiba, Yàlla may ma doom yoo xamante ni wala njaboot gu baax. Loole mooy lan? Yaa ngi sàkku ci moom mu fajal la soxla. Soxla si mooy lan? Mu may la njaboot, waaye it njaboot googe nekk meññet gu baax.
Waaw, lii nag mooy lan? Mooy lan? Kon lu kenn ci boroom xam-xam yi wax, muy Alxattaabi, bu ñu ne ñaan day ñëw tekki diis sa soxla koo xamante ni sakku nga ca moom mu fajal la soxla boobee. Ñaan boobee mooy lan? Moo ni yow boo ko defalee Yàlla, moo ni yow yaa ngi sàkku ci Yàlla, yaa ngi sàkku ci Yàlla mu yittewoo say mbir, al inaaya. Yaa ngi sàkku ci moom mu dimbali la, te sàkku googee ngay sàkku ci moom mu dimbali la, yittewoo say mbir, loolee dëgg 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 boo ko doon bëgg a xam mooy lan? Moo ni yow da ngay wane izhaaru al iftiqaar ilayhi, moo ni yaa ngi wane béral ni yow ku ko soxla nga moom borom bi. Munto dund, munoo dund lu toll ni tarfata aynin sans sa borom boobee. Soxla gi nga ko soxla ci bépp anam, si saa su ne, ci bërëb gu nekk, ci jamono gu ne. Wa tabarru min alxawli wal quwa. Waaye ñaan googee nga koy ñaan, li muy firndeel mooy ni yow dañtalu nga ci lan? Ci pexe ak kattan. Amoo kattan, amoo, yaa ngi saxal ci ñaan gi ngay ñaan borom bi ni yow amoo kattan, amoo pexe. Pexe gi, kattan gi ci loxo Yàlla la nekk. Te loolee nag mooy mandarga, mooy simatul ubudiya, mooy mandarga jaam gi nga nekk jaam. Te loolee lu muy wone mooy da ngay yëg sa yaram wala boog sa biir xol, azilla albashariya, ni doomu aadama daal ku torox la ñeel borom bi subhanahu wa taala. Ñaan nag bu ñëwee ci Alquran ñu tuddee ko du'a, ñu namm ci bii maana mooy sàkku say soxla. Loolu moo ëpp lu muy ñëw ci Alquran. Du'a bu ñëwee ci Alquran, la ci ëpp mooy lan? Sàkku sa soxla. Loolu ëpp ci Alquran, mu ëpp ci sunna, mu ëpp sax ci làmmiñu arab. Bu ñu ne du'a, lu ci ëpp mooy lan? Mooy su'aalul xaaja, mooy sàkku sa soxla. Xoolal, ñëw na ci Alquran, Yàlla di wax ak yéeféer yi nga xamante ni dañu doon jël seen soxla yooyo di ko sàkku ci keneen ku dul Yàlla, muy xërëm yi ñu doon jaamu. Mu ne leen qul, mu ne yonent bi qul id'u alladina zaamtum, wax leen ni ñaan leen, sàkku leen seen soxla ñi ngeen njortu ni di leen jaamu min duuni, walis Yàlla. Sàkku leen seeni soxla, moo xam soxla goo leen mënti am, sàkku leen ko ci xërëm yii ngeen yett di ko jaamu walis borom bi. Sàkku leen, diis leen leen seeni soxla. Fala yamlikuuna kashfa dur ankum. Yooyo ngeen di jaamu walis Yàlla, xam leen ni munuñu leen muuril benn lor gu leen dal, bu leen muur. Moo ni lor gi nga xamante ni dal na leen, mun ñu ko yëkkati ci yéen. Wala taxwiila, waaye lor gi war a ñëw ci yéen, munuñu ko wëlbati ba du yegsi si yéen. Fii du'a la wax, ñaan la wax, mu namm ci lan? Sàkku sa soxla. Kon boog lii benn maanaa la boo xamante ni du'a di ñaan dina ko am, mooy sàkku soxla, diis sa soxla koo xamante ni yaakaar nga ni dina ko faj, te kookee nag Yàlla la war a nekk, comme ni muy ñëwee ci kanam bu sobee borom bi. Waaye baat boobee di du'a dina ñëwit ci Alquran, dina ñëwit ci sunna, dina ñëw ci làmmiñu arab, muy tekki it at tanassuk, mooy nag jëf gi ngay jëf, jaamu gi ngay jaamu, julli gi, woor gi, yooyu yëpp dañ koy tuddee du'a. Mooy daal sabab yi nga xamante ni boo ko defee, sabab yo boo ko defee dina la yóbbu ba sa soxla gi nga am mu mën a faju. Sabab yooyu mooy lan? Mooy taxawee jaamu Yàlla yi. Ndax nag boo jullee, bu boobaa julli gi lu muy firndeel moo ni yaa ngi taxawee jaamu Yàlla, mu nekk sabab pour nga sa soxla mën a faju. Soxla gi mooy lan? Nga am ngërmande borom bi, am ajjanaam, mucc ci meram moom borom bi. Moo tax mbooleem seenu jaamu Yàlla yi, muy julli, muy woor, muy sikar turu Yàlla yi ci anam gi mu ñëwee ci Alquran ak sunna, naam, muy jihaad, muy joxe sab alal ci yoonu Yàlla ak yeneen ak yeneen ci xaaj yëpp, yooyu yëpp mën nga koo tuddee du'a, mën nga ko tuddee ñaan. Ndax ki ka taxawee, li muy séntu ci yooyu mooy peyooru Yàlla. Te.
Te loolee nag sàkku soxla la. Mbokku jullit ñi, lan moo lënkale diggante sàkku wàllu ak ñaan? Ndax borom téere bi dafa ne mina shirki, dafa bokk ci bokkaale yi, an yastaxiisa bi gayrillah, mu sàkku wàllu ci keneen ku dul Yàlla, aw wala boog yad'u, wala boog aw yad'uwa gayrahu, wala boog mu ñaan keneen. Kon boog laaj bi samp foofe mooy lan moo lënkale diggante sàkku wàllu ak ñaan? Bu boobaa dañ lay wax ni ñaan moo gën a yaatu ka sàkku wàllu. Ci beneen anam mën nañ la wax ni lii di sàkku wàllu benn façon la ci ñaan yi. Bépp sàkku wàllu ñaan la, waaye bépp ñaan nag du nekk sàkku wàllu. Kii sàkku wàllu mooy ki nekk ci xat-xat, koo xamante ni tiisa ko dal, naqar moo ko dal, muy sàkku ku ko wallu ca loolee. Kooko kon boog ñaan la goo xamante ni mu ngi jib jamono ji nga xamante ni jaam bi mu ngi nekk ci ay xat-xat. Boobee la ñu tuddee istixaasa, muy sàkku wàllu. Il faut rek pour ñu mën a tuddee ñaan gi sàkku wàllu mooy ni nga jànkonteeg ay jafeñ-jafeñ, mooy ngay dund xat-xat gu metti, mooy lor dal la. Bu boobaa boo ñaanee, loolee la ñuy tuddee istixaasu, mooy ni sàkku na ku ko wàllu. Kon boog boobee ñaan la goo xamante ni ku ñu jegleel aha anam gu ni men. Amma ñaan nag du'a gën na fee yaatu loole. Loole da ciy dugg, waaye yeneen façon ñaan yi da ciy dugg. Kon boog bépp sàkku wàllu ñaan la, waaye bépp ñaan nag du nekk sàkku wàllu. Bu ñu xamee loole, borom téere bi fii dafa wax ni dafa bokk ci xaaju bokkaale yi sàkku wàllu ci keneen ku dul Yàlla, sàkku wàllu ci keneen ku dul Yàlla, wala boog ñaan keneen ku dul Yàlla. Loolu lu muy tekki, mbokku jullit wi, mooy ci cosaan lii di sàkku wàllu, ci cosaan lii di ñaan, kenn waru ko defal kenn ku dul Allahu rabbul alamin, ku dul Yàlla. Yàlla rek lañ ko war a defal. Lu dul ni nag, lu dul ni rek ci benn anam goo xamante ni sharia islam yoonal na ko, nga sàkku sa soxla kenn wala boog nga ñaan wàllu kenn. Loole dina ñëw ci kay ci kalam kañ la loolee di dagan, waaye cib cosaan moom mbir mi Yàlla lañ ko war a defal, muy ñaan gi, muy sàkku wàll. Bu ma la waxee loolee, mën nga ma wax ni waaw, leeralal ma kañ la sàkku wàll di nekk ak ñaan di nekk bokkaale ak kañ la dul nekk bokkaale. Muy laaj gu am solo, muy laaj gu am solo. Bu boobaa ñu ne la ñaan ak sàkku wàllu ci keneen ku dul Yàlla, kañ lañ koy tuddee bokkaale, muy bokkaale gu mag gi summi ki ci tabbi ci lislaam? Ci ñetti anam lay nekkee bokkaale, ci ñetti anam lay nekk bokkaale. Anam gi ca jiitu mooy lan? Bu nekkee ni sàkku nga wallu ci keneen ku dul Yàlla, wala nga ñaan keneen ku dul Yàlla, te keneen kookee nekkul Yàlla, mayitun, ku dee la, ku faatu la. Saa soo gisee koo xamante ni nekk na ci xat-xat, ay tartar dab ko, méttit méttit dal ko, njàqare dal ko, naam, mu wëlbatiku dem ci koo xamante ni faatu na, sakku ca moom mu wallu ko ca loole ba mën ko teggil xat-xat googe, lu diis loole. Wala boog nit am soxla dem ci koo xamante ni ku faatu la, dundul, ñaan ko soxla boobe, xamal ni loole bokkaale la, xamal ni loole bokkaale la. Moo xam nag kookee faatu mu diis ko soxlaam, wala kookee faatu mu sakku ci moom mu wallu ko, yonante la wala waliwu la. Moo xam it mu nekk yonante wala waliwu, wala nekkul sax yonante, nekkul waliwu. Moo xam it kookee mu sakku ci moom mu wallu ko, wala kookee mu ñaan, moom mi ko sakku ci moom, moom mu sakku ci moom mu wallu ko, wala moom mi ko ñaan dafa ñëw ba ca bàmmeelam, tim bàmmeel boobe, wala sukk ci bàmmeel boobe, sakku ci moom mu wallu ko, wala mu ñaan ko soxlam, wala da ko sori. Moo xam it kookee faatu te mu diis ko soxlam, wala mu sakku ci moom mu wallu ko ba muy dudd, loolee mu sakku ci moom Mu wallu ko ca, munoon na ko wala munu ko woon ba muy dund, loolee mu ko ñaan munoon na ko wala munu ko. Li ñu mën a wax daal ci tënk mooy képp koo xamante ni sakku na wallu ci keneen ku dul Yàlla, wala mu ñaan keneen ku dul Yàlla, te keneen kookee nekkul Yàlla, nekk ku faatu ci anam gi nga ko mën a waxee, loolu bokkaale gu mag la. Muy benn. Beneen anam bi ngabal mooy bu nekkee ni ki muy ñaan soxlaam, di ko dis soxlaam ngir mu fajal ko soxlaam, wala ki muy sàkku ci moom mu wallu ko ba teggil ko lor gi ko dal wala xat-xat gi muy dund, kookee naam mu ngi dund, naam mu ngi dund, naam mu ngi naam mu ngi dund, naam mu ngi teew, mu ngi dund, mu ngi teew, mu ngi dund, mu ngi teew. Ñoom ñaar kookee faatuwul waaye mu ngi dund, ñoo bokk même barab gi ñu nekk. Waaye nag li muy sàkku ci moom mu wallu ko ca loole, kenn mënul la ca wallu ku dul Allahu rabbul alamin, ku dul Yàlla. Wala boog li muy sàkku ci moom mu fajal ko soxla googee, di ko ñaan soxla googee mu fajal ko ko, loole soxla goo xamante ni kenn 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 mun la ko fajal ku dul Allahu rabbul alamin, ku dul Yàlla. Lu ni menit bokkaale gu mag la. Di nga ma wax, jox ma misaal ngir mbir mi gën a leer sama bopp. Ñu ne la jëlal misaal comme mu ñëw ca moom di ko ñaan na ko jéggal ay bakkaaram, di ko jéggal, ne ko sëriñ sàngam, yow laa jox sama àdduna ak sama àllaaxira, jébbalu naa ci yow, waaye damay sàkku ci yow nga jéggal ma samay bakkaar. Sëriñ boobee mënu ci tus, mën naam sax moom mu ngi fees dell ki bakkaar, xamul bakkaar yooyu maada yufalu biha, lan la ñuy jëf ci bakkaar yooyu, mënu ci tus. Wala boog mu ñëw ca moom ne ko sëriñ sangam, yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, jaay naa la sama bopp, naam, waaye li ma bëgg ci man ci yow, li may sàkku ci yow mooy sama xol wi nga jubal ko. Sëriñ woowee munu ci dara, mën naam xolam moom zaighun an tariqil huda, mën naam xolam moom dafa teggeeku, mu réer ba réer ba sanku. Wala boog mu ñëw ami feebar, mu yey xat-xat yu métte métte, mu koy ñaan moom sëriñ boobee naka fecc ci feebar boobee, wallu ko ca loole. Sëriñ boobee mën naa mu ngi toog ak cancer ak yu gën a garaaw cancer, munu ci dara. Loolee nag ku ko defal nit, fekk nit woo xamante ni mu ngi dund, ñëw ca barab gi mu teew, ñëw ca moom di sàkku ci moom mu wallu ko ci loo xamante ni kenn mënu la ca wallu ku dul Allahu rabbu samawati wal ard, lu dul Yàlla. Wala mu koy diis soxla goo xamante ni kenn mënu ko faj ku dul Yàlla subhanahu wa taala, kooke tabbi na ci bokkaale. Ñetteelu xaaj wi nga xamante ni ñaan ak sàkku wallu dina ko am, mu nekk nag atte, seen atte nekk lan? Bokkaale gu mag. Mooy koo xamante ni dafa ñëw di ñaan soxlaam, di sàkku ku ko fajal soxlaam ci koo xamante ni dafa faddu, mooy koo xamante ni nekkul ca barab gi mu nekk, mu woo ko ne kon waa ji nekk ki muy sàkku ci moom mu wallu ko, mu ngi fële ci Kolda, moom mu ngi fële Thiès, moom mi nekk Thiès di woo na ko sëriñ nangam ak sangam, dama am soxla sangam ak sangam, fajal ma ko. Wala boog moom mi nekk Thiès di dund xat-xat yu métte métte, naam, ci boppam wala ci njabootam wala ci alalam, naam, mu sakku ca moom mi nekk fële ca Kolda, woo ko ne ko wallu ma de, boo ma walluwul ma tarsu, comme ni ñu koy déggee ci Sénégal googee. Loolee bokkaale gu mag la, loolee bokkaale goo xamante ni ka ca tabbi loolee summi na ko ci yarab, summi na l'islam ca moom. Naam, mbokku jullit ñi, loolee nag da ciy dugg, moo xam ki faddu kooke nit la, nit la wala jinne la wala malaaka la. Mbokku jullit ñi, ñett yii yëpp boo ca jël ka ca tabbi tabbi na ci bokkaale, boo ca jël moom ca jëmm boppam bokkaale gu mag la. Di nga ma wax li tax mu nekk bokkaale, ma ne la déglul. Di nga ma wax bii ñett yi bu ne leeral ma nan la nekkee bokkaale, te ñu fàttali ko balaa ñu lay ñu fàttali la balaa ñuy tontu woowee ne bokkaale mooy nga jël lenn loo xamante xasisa min xasaisillah tusrafu aw tusarraf ila gayrillahi jalla wa ala. Mooy lenn lu Yàlla jagloo moom dong, nga jël ko nag walbati ko jox ko keneen ku dul Yàlla. Loolay bokkaale. Te yii nag boo cee jël ñetti yi dafa am loole ba fees si del. Kon boog bu ñu xamee loole, nañu tontu sa laaj woowee, mooy wax ma bu ne ci ñetti yi nan la nekkee bokkaale. Bu boobaa ñu wax la, mbokk jullit bi, ki nga xamante ni ñëw na ci meddi, wala boog koo xamante ni ku dee la, ku faatu, wala mu ñëw ci koo xamante ni ku faddu la, ku nekk ci beneen barab, mu sakku ci moom wallu, wala mu sakku ci, mu ñaan ko, sakku ci moom mu fajal ko aajoom, soxlam, sakku ci moom moomee faatu, wala moomee fa nekk ca barab beneen, sakku gi muy sakku ci moom mu wallu ko, wala ñaan gi mu koy ñaan soxlam, dafa ëmb ni moom, dafa ëmb ni moom fas na moom mi sakku ci kookee wallu, wala moom mi sakku ci kookee mu fajal ko soxlam, dafa fas ni kookee muy ñaan wala kookee muy sàkku ci moom mu wallu ko, xam na xëyb bu nekkee, xam na xëyb bu nekkee ku faatu la wala ku nëbbu. Waaw, dafa jàpp ni kii xam na kumpa, ndax kookee mu ngi ci bàmmeelam, yow yaa ngi ci suuf, nga jàpp ni xat-xat gii nga nekk boo ko ko diisee dina ko xam. Nga jàpp ni soxla gi ngay jànkonteel boo ko ko diisee mën na ko faj, mooy ni yow jàpp nga ni xam na kumpa. Kazalika ki nëbbu nekk fële ci Kolda, yow nga nekk Thiès, nga sakku ci moom lu ni mel, moo ni yow gëm nga ni moom xam na lu sa lii di alxayb. Te loolee nag kenn xamu ko ku dul Yàlla. Déglul sa borom di wax ni lii di xaybu, lii di kumpa, kenn xamu ko ku dul moom. Yàlla di wax fa qul, yonent bi lay wax de, mu ne ko fa qul, waxal, waxal nit ñi mu leer nañ, innama alxaybu lillah, innama alxaybu lillah, mooy ni kumpa kenn rek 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 moo koy moom, moo ko yore, moo ko xam, muy Allah, muy Yàlla. I fa qul, waxal. Kon lii dafa war a leer nañ ba ñëpp dégg ko, jinne yeeg nit ñi. Innama alxaybu, xaybu mooy kumpa, kenn xamu ko. Innama alxaybu, kumpa kenn moomu ko. Innama alxaybu, kumpa kenn dañu ko. Lillah, Yàlla rek. Mu xat ci beneen barab ci Alquran, qul, waxal, xoolal rek, qul, waxal, mooy ni mbir mi war na leer ba ñëpp dégg ko. Naam, addaani wal qaasi, ki jege ki sori, ñëpp war nañ ko dégg ba mu leer nañ ni bëccëg. Qul laa yaalamu man fi samawati wal ard alxayba illa Allah. Waxal wax joo xamante ni kenn du ko nas-nasal ci suuf, day bér ba ñëpp dégg ko. Laa yaalamu, kenn xamul, man fi samawat, moo xam ñi nekk ci asamaan yi muy malaayka yi, wal ard, moo xam ñi nekk ci suuf, ñi nekk ci suuf, yonante yi dugg nañu, wali yu dugg nañu, jinne yi dugg nañu, keneen ak keneen dugg na. Alxayba, lii di kumpa, illa, ba mu des Allah, ba mu des Yàlla. Kon bo képp ku fas ci ku faatu wala ku fas ci koo xamante ni dafa fàddu, moom nekkul ca barab gi nga nekk, ni moom xam na lii di kumpa, mooy ni yow mele nga ko, melele na ko, wala boog jox nga ko melokaan ci melokaanu Yàlla yi, jox nga ko melokaan ci melokaanu Yàlla yi, te ku ni defee tabbi na ci bokkaale. Muy benn. Ñaareel bi, mbokku jullit bi, mooy ni képp koo xamante ni fekk nga koo xamante ni ku faddu la, wala koo xamante ni ku faatu la, nga sàkku ci moom aw soxla ngir mu fajal la ko, wala nga sàkku ci moom mu wallu la ci tartar yi ngay dund, xat-xat yi ngay jànkonteel. Loolee nga def noonu, lu muy firndeel moo ni yow mi ko sàkku, mi sàkku ci moom lu ni mel, gëm nga ni moom moome Ngay sàkku ci moom mu wallu la wala mu fajal la sa soxla, kooke moom foo ko mën a woo ngir mu wallu la, foo ko mën a woo ngir mu fajal la sa soxla, dina ko dégg. Mooy ni déggam dafa ndar képp lépp. Te loolee nag hada wasfu rububiya, loolu borom bi rek, borom bi rek ko mene. Loolu melokaanu borom bi rek la. Déggal Yàlla lu muy wax pour wan la rek ni ñi nekk ci bàmmeel yi, boo taxawoon fii ba suba di leen woo, di leen ñaan, di sakku ci ñoom wallu, dégguñu la, gisuñu la. Yàlla mooy wax ak yonent bi, mu ne ko: wa ma anta bi musmiin man fi lqubur. Yow de munoo, yow wa ma anta, yow Muhammad salawatu rabbi wasalaam, wa ma anta, yow de munoo, wa ma anta bi musmiin, munoo déggaloo man fi lqubur, ñi nekk ca bàmmeel ya. Mooy ni ñi nekk ca bàmmeel ñi du ñu dégg, du ñu dégg. Kon boog gam gi ngay gam ni ñoom boo woowee ñu dégg lépp, foo mënti nekk, boo sakko ci ñoom wallu, mën nañ la dégg ba wallu la. Loole mooy ni yaa ngi leen di jox benn ci melokaanu Yàlla yi. Aha, ñi faddu it noone it lañu ñiy dund, waaye nekkuñu ak yow ci même béréb. Moom mu ngi fale ca Tiwaawan wala Touba wala Medina xawma Gunaas wala Thiaroye Gare, yow nga nekk fale ca Parcelles Assainies. Naam, yow nga nekk fale ca Parcelles Assainies, di sàkku ci moom mu wallu la wala mu fajal la sa soxla, kooke déggu la. Waaye loolee ngay def noonu dafay firndeel ni yow gëm nga ni aha moom déggam amul app, foo ko mënti woo dina la dégg. Te loolee nag wérul. Dinañ la wax lu lay luy firndeel ni kooke même bu nekkee day dund, aha, kii dee moom, ah, pare nañ ci moom, ndax Yàlla li mu wax: wa ma anta bi musmiin man fil qubur, munoo déggaloo ñi nekk ci bàmmeel yi. Nit mën nañe di teesante ne waaye nag kii dund moom déedéet, sama sëriñ bii Yàlla may na ko fu mu mënti nekk day dégg, bu ma ko woowee daf may wuyu. Bu boobaa ñu ne ko déglul, déglul, baynana wa baynakum kitaabullahi wa sunnatu rasulillah. Suñu digganteeg yéen li ñuy àtte rek mooy tere Yàlla wi ak sunna yonent bi. Du foog na, du dégg na, du génte na. Naam, mbir mi nekkul ay léeboon léppoon amoon na fi naanaan, déedéet mbokk jullit bi. Lan la? Qala Allahu, qala rasuluhu, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ñu déglu xew-xew gi amoon ci jamono yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Kenn ci soxna saxaaba yi ku baax muy Xawla binta Thalaba radiyallahu anha dafa ñëw ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di joytu nag borom këramam, di joytu borom këramam. Mu ngi ñëw nag nekk ci wàll ci néegu Aïcha. Aïcha mu ngi foofee, waaye moom li muy wax Aïcha déggul lépp. Ba Aïcha mujj wax ne, Aïcha lu mu wax: inni la asma'u kalaama Xawla bint Thalaba wa yaxfa alayya ba'duhu. Ñu ngi ci néeg yi de, ndaw sa ngi wax ak yonante bi, Aïcha mu ngi foofee, mu ne maa ngi dégg lenn ci wax li, waaye am na lu may rëcc loo xamante ni dégguma ko. Aïcha mu ngi teew, nekkul koo xamante ni mu ngi Parcelles Assainies, yow yaa ngi nangam sangam, yaa ngi Malicounda, déedéet, mu ngi ca barab boobee. Waaw, yonant bi mu ngi ci barab bi, ndaw si mu ngi ci barab bi, aha, Aïcha mu ngi ci barab bi. Ndaw si di wax yonant bi li muy joytu, yonant bi sallallahu alayhi wa sallam li muy joytu ci borom këramam. Aïcha mu ne maa ngi dégg leen li wa yaxfa alayya ba'duhu, waaye am na nag wax yi muy wax loo xamante ni dégguma ko. Loola taxoon Aïcha waxoon waxam ju siw siw joojo ne alhamdulillah. Ci benn riwaaya mu ne tabaraka alladi, mu ne alhamdulillahi alladi wasi'a sam'uhu al aswaat. Mu ne maa ngi sant borom bi nga xamante ni aha déggam de nar na képp mboolem kaddu yi jug, kaddu gu ñu beral ci kaw, bu ñu yeru ci suuf, ak yépp a yem ca moom, lépp lay dégg. Kon boog loolee kenn rek moo ko moom, muy Allah subhanahu. Xoolal Aïcha mu ngi ci barab boobee, Ndaw seen ci barab bi di wax te moom déggul yenn ci li muy wax. Kon boog lan lañ te Aïcha mi walliwu la, Aïcha mi walliwu la. Aïcha mi balaa yonant bi di ko takk, Jibril ñëw na indi nataalam, wax ni yonant bi kii sa soxna la fii ci àdduna ak àllaaxira, mooy ni waa àjjana la. Te àjjana, waa àjjana yi ñooy waliwu Yàlla yi. Naam, ak yeneen ak yeneen yuy wane ni ndaw si waliwu yu mag yi la bokk, ci rang gi ci kalam la nekk. Ànd ak loolee, waxuma dafa fàddu de, mu ngi teew, waliwu mel ni mu ngi teew ca barab ba ñuy wax wax ja te déggu ci, am na lu mu ci déggul. Asamala ak diw ak diw nekk ca laaxira wala nekk ca dëkk yi gën a sori, yow nga nekk fu sori di ko woo, di ñaanti moom wallu, wala di ko ñaanti moom mu soxla mu fajal la sa soxla, nan la la mën a déggee? Mu ni ku fas loolee, ku fas loolee, moom fas na ni kooke am na lenn ci melokaanu Yàlla yi. Moo tax lii xew-xew gi ba mu amee, Yàlla dafa qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Yàlla de dégg na, Yàlla de dégg na. Naam, kuy ñëw di jokkalanteeg yow, di weccanteeg yow ci wax ji, ci soxna, ci borom këramam, kii ñëw di la joytu, kii ñëw di joytu Yàlla borom këramam, Yàlla dégg na ko. Waaye Aïcha mi nekkoon foofe déggu ko. Kon lii loo ci mën a déggee mooy képp ku fekk koo xamante ni faddu na, mu ngi ci beneen barab, wala faatu na, dund na ba dee, ñu gas ko suul, ñu gas suul ko, boo jàppee ni boo ko ñaanee mu dégg, wala boo ñaanee ci moom wàllu mu dégg, moo ni yow melele nga ko benn ci melokaanu Yàlla yi, te loolee bokkaale la. Ngabal ñetteelu mbir buy wane ni anam yi ñu waxoon ñetti yépp, boo ca tabbi, bu ci nit tabbi ci ñaan ak sakku wàllu, bokkaale la. Ngabal ñetteel wi mooy ni ku sakku wàllu ci ku faatu wala ku faddu wala koo xamante ni teew na, waaye li muy sakku ca moom ak teew gi muy teew yépp kenn mënu ko ku dul Yàlla. Kookee sakku gi muy sakku loolee ci ñooñu, ñoom ñett ñëpp, dafay firndeel ni moom fas na ni ki mu sakku ci moom mu wallu ko, moo xam ku faatu la wala ku faddu wala ku teew la, waaye li ñuy sakku ci moom mu wallu ko ci, kenn mënu ko ci wallu ku dul Yàlla, wala li mu koy ñaan kenn mënu ko maye ku dul Yàlla. Moom fas na ni kookee am na kattan di njëriñ nit wala di lor nit, wala di njëriñ nit di ko xëccal njëriñ wala di ko dàqal lor. Te nag loolee Alquran da ko dàq. Yàlla moo waxoon te laay ji romb na: qul id'u alladina zaamtum min dooni, wax leen ni nañu ñaan ñi ñu njortu, jël leen di leen jaamu walis borom bi, di leen di seen soxla walis borom bi. Dund nañu, faddu nañu, teew nañu, waaye li ñuy ñaan te ñoom kenn mënu ko ku dul Yàlla. Wax leen lañ leen ñaan, fala yamlikuuna kashfa durri ankum. Ñooñu lor bu leen dal mënuñu ko yëkkati, wala taxwiila, mënuñu wëlbati tamit beneen lor goo xamante ni mu ngi jëm ci yéen. Yàlla waxoon tamit: wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. Yàlla bu la tegee lor, kenn mënu ko yëkkati, kenn mënu ko yëkkati ku dul moom borom bi. Kon boog ku sàkku, ku fas ci mindafon boobee, na nekk kuy dund, na nekk ku dee, na nekk ku teew, na nekk ku faddu, ku sàkku ci moom mu yëkkatil la lor wala mu wuyu sab ñaan, nangu sab ñaan, fajab la sa soxla, kookee na nga xam ni def nga ko naataango Yàlla subhanahu wa taala, te loolee bokkaale la. Kon boog yii moo lay won ni ñetti yii yëpp buñ ci def bokkaale la. Xam naa mbokku jullit wi de ñu yam fi ba ëllëg, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci wax mu nekk loo xamante ni mu dëpp ak Alquran ak sunna, waaye nekk njëriñ ñeel ñu, waaye ñeel képp koo xamante ni muy taataan wax ji de. Di ñaan Yàlla mu dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, dekkil ñu ak imaamul xunafa, Aha, muy Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi, salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jubal ñu, jubal suñu njaboot, waaye jaare ci ñun njubab ñu bari ci jullit ñi ak nit ñi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, aha, suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, mu jéggal leen seen bakkaar, yawwi seeni bàmmeel, sëmbartal ci ay xewalam, leeral ko ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barsax. Suñu dëkk wooyee di Sénégal, ñu ñaan Yàlla mu def ko dëkku tawhid, dëkku l'islam gu mag a mag, dëkk koo xamante ni li fay jolli mooy la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, jëf yëpp dëppoog la ilaha illallah Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, pas-pas yi doxee ni nu ni menit. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def ko dëkk boo xamante ni dëkku jàmm la, dëkku juboo la, juboo goo xamante ni lu ko lal mooy dëgg, waaye maandu te moo ko lalit. Ñu ñaan Yàlla mu def ko dëkku koom, dëkk goo xamante ni gu naat la, naat goo xamante ni dañ ciy sant borom bi, naat goo xamante ni duñu jural bew ak goog ci kaw suuf. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu baril ci dëkk boobee borom xam-xam yoo xamante ni dañoo nandalu ba fees ci Alquran ak sunna, waaye dégg ni ab magum lislaam yi la ñu déggee Alquran ak sunna aw seen yoon. Waaye Yàlla may leen ixlaas, may leen wérgu yaram ak aafiya, waaye jot goo xamante ni loolee mu leen may ci xam-xam, ñu jottali ko xeet week askan wi, ba dëkk bi mën a tegu ci yoon gi nga xamante ni mooy yoonu njub. Ñi Yàlla dénk dëkk woowee, ñi jiitu dëkk bi, yal na leen Yàlla may aafiya, may leen wérgu yaram, leeral seen xol yeeg seen xel yi, ba lépp lu ñuy xalaat wala di ko tëral mu nekk njëriñu dëkk bi. Yàlla musal leen ci lépp loo xamante ni ay la, lor la ñeel leen, wala boog loo xamante ni day dellu ci dëkk week askan wi de. Lépp loo xamante ni soobu nañ ci te mu nekk njëriñu diine wala àdduna ñeel xeet wi, yal na ko Yàlla yombal, antul ko, yóbbu ko fu sut seen yaakaar. Lépp loo xamante ni yoon la woo xamante ni buñ ko xalee wa aw si yoon boowee du baax ci ñoom, waaye du baax ci askan wi, yal na Yàlla def ba buñ ko xàll, buñ ci du soobu woon, yal na Yàlla def bañ deltu ginnaaw. Képp ku taxaw nag ngir yàq diine l'islam ci anam gu mu ko bëggee, yal na Yàlla nasaxal pexem yooyo, yal na Yàlla def looleem muy wut di ko yootu bañ a antu. Képp ku jóg nag ngir nit ñi delluwaat ci Yàlla, delluwaat ci téereem gi, delluwaat ci yonent bi, delluwaat ci sunnam bi, delluwaat ci lislaam, yal na Yàlla may ko ku ni men kattan, may ku ni men ndam ci loolee muy ut. هذا والعلم عند الله، وصلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.